في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu relais yi, di nuyu mbootaay yi, di nuyu mbokki Saam yëpp. Di beral nuyoo nag Lamine Ndiaye mi nga xam ne mooy poste chef de poste bu Madiana ca Saam gi bokk ci Madiana, nga xam ne mën nañoo wax ne mooy sama patron fu mu toll nii, ndax cabinet médical bi ci zone am la bokk. Waaw, ma ci profité it di nuyu bu baax docteur Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne mooy médecin chef district, di suma jigéen ju am njëriñ, mi nga xam ne mooy coordonnateur lu relais yi ci Saam, di def liggéey bu am solo, bokk ci membre équipe bu cabinet bi. Loolu laay wax toujours parce que chaque fois bu ñu amee waxtaan ci cabinet bi, dama koy woo mu teew. Bu ko defee mooy doon sunu loxo wala sunu kàddu jëmale ko ci askan wi nga xam ne ñoo nekk fii Saam. Di ko gërëm bu baax a baax. Di wax ne nag kàddu yu bëriwul, ndax dama ci, puisque lii ci wetu cabinet lañ koy defee, ci li ñuy def it maa ngi ñoom ñoo ci bokk objectif, parce que buñ sañoon ñëpp wér. Kon ma ñëw ci teew ci rek wax ci tuuti. Li ma ci wax nag du bëri, ndax Lamine def na waxtaan bu am solo ci sibiru, nga xam ne feebar bu ñëpp xaw a wayadi la, waaye bu bon boo xam ne li muy faat bëri na, wàññeeku na sax nag léegi, ndax bi ñu commencé di jëfandikoo stratégie yi nga xam ne moom la ministère teg, tax na mu wàññeeku bu baax, waaye teewul nag mi ngi def ay lorange ba léegi ci askan bi. Ñuy fàttaliwaat rek ne taxawaay yi nga xam ne ministère taxaw na ko pour xeex sibiru boobu, tey lañ ko gën a war a, tey lañ ci war a gën a jàpp. Bu njëkk bi mooy sànke yi. Sànke yi ñëpp xam nañ ne biñ ko commencé ak léegi, sibiru wàññeeku na bu baax a baax ci gox yi. Ñun ñi nga xam ne dañ daan faj ay 20 at ci gannaaw, bu mas nawet masaana jot, ku ñëw rek sibiru la ñuy wax. Waaye léegi da ngay gis 100 malade, ñaar wala ñett ñoo ci am sibiru boo ko seetee. Loolu nag bokk na ci li ko indi, moustiquaire yi bokk na ci. Lamine wax na léegi sibiru ci woy jigéen ñi, jigéen wérul yi. Loolu aussi wàññeeku na bu baax, ndax daana faat, daana indi ay ëmb yu yàqu. Waaye biñ commencé naan ñetti doom yi ba léegi, am na wàññeeku bu baax a baax. Touba gii nag sibiru moom dafay amoon doole lool lool lool. Am nay 10 at ci gannaaw daana faat ñu bëri bëri ak di tëral ñu bëri. Waaye biñ commencé jëfandikoo yooyu kii ba léegi, wax dëgg Yàlla tane na bu baax. Waaye nag des na, ndax buñ sañoon kenn dootul faatoo ci sibiru. Jumtukaay bi ñu mujjee indi nag muy CPS, muy doom yi ñuy jox xale yi, moom aussi lu jar a waxtaane la, ndax man 4 at yi ci gannaaw bi ñu ko tàmbalee, bari woon na problème lool, ndax nit ñi dañ koo gëmul woon. Waaye gis nañ ne fépp fu ñu ko def, xale yi ci nawet bi mën nañoo, nawet mën naa dem ba jeex ci dootuñ sibiru, ndax sibiru moom daa dana am sax ci at mi yëpp, waaye nawet lay gën a bëri, nawet lay gën a faat. Kon nag maa ngi ci woowaat sama mbokk yi waa Saam yëpp, di leen wax ne liñ ci wax dara amu ci. Doom yu am njëriñ lañ, ndax doom yi ñu doon fajoo sibiru la sax moom naka jekk moom dañ ko daan fajoo sibiru. Bi nga xam ne dem nañ ba sibiru wàññeeku nag, lañ ko jël di ko def prévention, waaye daan nañ ko fajoo sibiru. Bu fekkoon ne dafa bonoon na, kon ca njëlbeen googu lay bon. Kon loolu lu jar a xam la. Nga xam ne kon bu relais yi ñëwatee seen kër di seen biir kër yi di wax loolu, na ngeen xam ne li ñuy def yëpp intérêt askan wi la, intérêt xale yi la, ngeen ànd ceeg ñoom te jàppandi leen ko. Lamine wax na léegi ne biñ xaymaa ñi nga xam ne jël nañ ko ci gox bi, 63% la. Loolu tuuti na lool, ndax li nga xam ne ministère bëgg nañ ko mooy 80 jëm kaw. Bu ñu mënoon am 100 sax pour cent moo gën, waaye lu bon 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 moom nañ ci am 80. Bu ko defee nag kon ñi ngi ñaax mbooloom yépp ci loolu, di ñaan na nag ñaareelu yoon bi nga xam ne dañ ciy jaar ci kër yi di joxe doom yooyu, Waa Saam yëpp nañ taxaw ci jël ko, ndax njëriñ rek la. Ministère de la Santé du fi indi dara loo xam ne du njëriñ. Évidemment bëri na ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne xamuñ ko ci loolu, ci lépp lañ koy def, du santé rek. Nit ñi moom ku jëm wax lu baax jëm fee, ñee wax lu bon jëm fële. Waaye nag ñun lii seen intérêt nañ ko xool rek ba topp loolu te bañ a dégg wax yi nga xam ne teguñ ko fenn. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am yaakaar nekk ne bu ci ñëpp jàppee, sëriñ daara yi ñu ngi fi, ñoom aussi am nañ ci wàllu bu rëy bu ñu war a jouer, ndax ay boroomi kàddu lañ te nit ñi yaakaar nañ leen. Yaakaar naa buñ ci taxawee ñoom it, jigéen ñi taxaw ci, mag ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi taxaw ci, kilifa yi kër gi taxaw ci, mën nañoo dem ba loolu ñu xam ne moom lañ bëgg ci faj de façon générale ak aar sibiru ñu mën koo am. Loolu rek laa ci bëggoon wax, Lamine. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.